Jabira F, Mamadou Lamine Ndaw, yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier. Merci pour l'intérêt bi ngeen am ci Sénégal 7 ak kër yi ngeen ñu may depuis tout à l'heure. MDL officiel, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Moussa Rahman, jërëjëf, ak Idriss Mballo, yéen ñëpp gis nañ. Bira Fall, jërë ngeen jëf, merci pour les cœurs. Ousmane Fallou Mbaye, ñu ngi leen di bëggee bu ba. Aliou Niass également, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Mais Abou, rapidement, ci tënk, sa jàngat ci le cas Pape Malick Ndour ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Farba nag, depuis bi ñu ko bàyyee ba tey, gis nga, en tout cas këram moom ñëpp a ngi fay dem. Gis nañ fa El Hadj Mansour Mbaye dem na fa, figure politique yi également, Abdoulaye Daouda Diallo dem na fa également, waa APR tamit dem nañ fa. Waa APR tamit dem nañ ca kër ki nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour. Ñu gis ko tamit ci ay image, gis tamit seede yu émouvant yi nga xam papam amal na ko ci Pape Malick Ndour, joxor bi ko ni ko doo sàcc te doo jël alalu jàmbur. Pape Malick Ndour tamit am na lu mu wax, nee na bu dee ay ennemis bëgg nañ mu dem kaso, dina ca dem dignement, waaye jàpp na ni daal fi ñu koy xaar ci tënk foofee duñ ko fa mos a gis, ndax lañ koy tuumal moom loolu mel amul. Ñenn ñi tamit jàpp ni lu nu mel daal bëgg-bëggu képp ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko la ngir mu mun ko yóbbu ci li nga xamante ni moom moo di kaso. À rappeler que ni nag moom Pape Malick Ndour, cour bi dafa confirmer li nga xamante ni moom mooy ordonnance du juge bi nga xamante ni moo ko placé woon sous mandat de dépôt.
Non, affaire Pape Malick Ndour moom, c'est triste pour la justice. Parce que.
Pour rappel nag, Pape Malick Ndour est poursuivi pour association de malfaiteurs, détournement présumé de deniers publics et blanchiment de capitaux. Ci ay investigation yi ñu mën nag mu ngi porté, bu ñu ko évaluer ci ay milliards de francs CFA. Mu ñeel ba tey gestion wu programme boobu ñu ko dékkoon, mu ñeel Prodac. Muy Prodac.
Non, xam nga Pape Malick moom, li am rek, li ne commande politique. Xam nga depuis jàpp bu am premier ministre bi wax ci turu kooku, parce que premier ministre daf ci def ñaari déclaration penda mu ngi ko defee dëkku Pape Malick Ndour, def ko ci meeting. Xam nga wax fii ma ne la Macky Sall xeeb na Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang moo ko bloqué. Benn fee bu ndaw la ko Mame Mbaye Niang fayloo 200 millions, changé loo ko turu kayitu këram, ba pare yóbbu ko rabat d'arrêt, yóbbuwaat ko Cour suprême, ba ñu indil ko loi, taayal ko loi caaye boobu Anta di wax. Donc beneen bi si topp mooy Pape Malick Ndour, 2 ans de règne bi ñu def ci Pastef, Pape Malick ñoom bi ñu doon wax naan jàngul, xamul dara, Pape Malick téye dëkk bi ba Sénégalais yëpp am yaakaar ni après Macky Sall, Pape Malick mii mën na remplacer Macky Sall. Bu jeune président di amaat fii Sénégal, Pape Malick Ndour la war a mën a doon. Donc mu taxaw ñaar ñu arrêté Pape Malick depuis débat bi am, mu téye leen ci débat économique bi, ñu téye ko. Mais Pape Malick, xam nga, du rapport IG, du rapport Cour des comptes, entreprise xaw ma cabinet privé, ci cabinet privé moom moo def rapport cabinet privé boo xam ne rapport bi amul contradiction, nga accuser ko Pape Malick. Léegi procédure bi nga xam ne ni fa la ñu jël Pape Malick ba mu dem yegg ci, xam nga, forme bi la nekk ñu ci fond bi ba léegi jugé wuñu ko. Bu diggante procédure bi lii dañ ko, mais juge d'instruction bi nga xam ne moo déglu Pape Malick ne dama koy takkal bracelet, mais juge d'instruction boobu ku dëggu la, ku jub la, ku jub la. Vous imaginez juge d'instruction boobu li mu wax, lii ñu jox Pape Malick, li moom ma may kii mënu ma ko yóbbu mandat de dépôt. Juge d'instruction, décision am ci boppam la gars yi di attaqué ba ñu yegg Cour suprême, ba ne dañ koy téye, parce que xam nga en matière deniers publics dafa am foo xam ne bu ñu fa yeggee, Cour suprême dafay wax ni ku ñu téye lii ci deniers publics, foofu ñu téye le mandat dépôt, nga def caution wala leneen. Mais juge d'instruction bi am na dossier ak pièce yu ko convaincre yoo xam ne ni daf ne lii Pape Malick waru ci mën a dem kaso. Bi ci topp mooy cabinet privé bu dem def rapport, rapport bi amul contradiction. Loolu mooy côté technique. Mais côté politique mooy man damaa jàpp ni seeni buxaaba ak seeni seetkat ñoo leen wax Pape Malick Ndour mi moo leen di remplacer. Man loolu laa gëm, parce que Pape Malick Ndour mi ñoom pro xeex bi du question xeex Pape Malick ndax dañu affaire escroquerie de, mais biddiwu Pape Malick Ndour. Te pour man Pape Malick du moom rek, du rek régime bi rek de, même waa APR taxawaay bi ñu def nii sax dama ko xeeb, parce que l'affaire Pape Malick Ndour waroon nañ gën a jóg avant nii. Dafa mel ni am na sax ñoo xam ne ni émergence su Pape Malick bii mu jël cadre yi ñëw jëm numéro 2, am na si ñoo xam ne arrangé wu leen, parce que pour man l'affaire Pape Malick waruñu ko woon bàyyi mu sedd.
Parce que dégg naa démb ñu ne heure bi politique jot na. Parce que affaire Pape Malick, politique moo koy réglé de. Xam nga Ousmane Sonko dañ ne damaa woo samay avocat ne leen génn leen ci dossier bi, li ci des politique moo koy réglé. Mooy bi muy dem, bi muy sàqi di dem Ziguinchor. Mais affaire Pape Malick bi, waa APR ba ñuy waroon réunir daan ne l'affaire Pape Malick, politique moo koy réglé. Parce que bu dee ni Pape Malick Ndour mi bokk na ci ndaw ñi nga xam ne ni waxtuma la sax APR, mais ndawu Sénégal ñoo defoon fëx dem uti ji Pape Malick Ndour. Presque sénégalais yu bëri dugg politique ndax Pape Malick, cadre yu bëri retourné APR ndax Pape Malick. Ba pare président Macky Sall aussi tamit gis ni kii avenir la, mu takkal ko ndombo tànk boo xam ne ni mooy doon machine parti bi. Booy xool Pape Malick, itinéraire Macky Sall la yore, directeur général, ministre.
Te ci biir réew mi la jàngee de.
Génnul réew mi, ba pare nekk major. Xam nga produit sénégalais la boo xam ne mën nga koo jaay, ba pare ëpp leen xam-xam, mën leen, ëpp leen fit. Xam nga fit mooy maanaam ba kat 2 ans yi xeex bi amee 2021, Pape Malick rek moo doon dem ci plateau yi jàkkaarloo ak ñoom, jiiñ ko moo rey booy mu loolu antuwul, ñu yóbbu ko ci lële moo yor antu bi, attaqué ko ci affaire Prodac bi demul, ñu dem uti cabinet privé, léegi nga yóbbu ko procédure. Gis nga Pape Malick moo xam kaso, moo xam toog këram.
Pape Abdoulaye Touré plainte ko ci ba sonn
itamit. Mais loolu xam nga fan la mu xam nga tey mooy wane su dee sénégalais injustice moo taxoon ñu fal Ousmane Sonko, su dee ni injustice moo taxoon ñu génn di wax bi ñu songee Ousmane Sonko ba mu jaral sénégalais yi lu nekk, ba su Pape Malick Ndour bi amul lu ko gën a doon injustice.
Et Farba dans
Ba pare bi ci topp avenir la, c'est un présidentiable. Man nag dama xaw a jaaxle nan nga mën a bàyyee Farba.
Bëgg téye Pape Malick.
Téye Pape Malick.
Mais Pape Malick ba tey moom mi ngi këram tamit. Kenn
Non, cela veut dire parce que fait ni mu demee la, ni affaire bi demee la, mandat dépôt Ousmane Sonko daloon na ko fi, dañ ko condamné woon contumace, mu ñibbisi, gars yi bàyyi ko këram. Justice xëy na am na ci yeneen contexte def ko résidence surveillée. Parce que Ousmane, dans les normes, bi mu quitté noonu ñëw, dañ ko waroon yóbbu kaso. Parce que contumace bu feeñee rek dañ koy jël yóbbu. Pape Malick aussi tamit mu ngi këram toog, Cour suprême àdduna comprendre ma loolu, peut-être que boo amee juriste dinañu leeral. Mais bi ci topp laa wax mooy fi ñu toll nii, man damaa jàpp ni suñu président dafa xam am na xale yu mu tollool génération yu mu ñemewul ñu libre ci terrain bi, muy Badara Gadiaga, muy Pape Malick Ndour, muy Barthélémy Dias. Dama seetaan am na si ñoo xam ne nañu bàyyi xel loolu, parce que am na si ñu bari ñoo xam ne ni dañu xaw a mais kaaw Pape Malick Ndour moom, Ousmane Sonko moo ragal Pape Malick Ndour.
Alors
Parce que ragal gi mënul weesu nga dem ba dëkkam takk ay loxoom jéng ko pour nga mën a dem Mbadakhoune wala pour nga mën a dem dëkkam, da ngay takk Pape Malick Ndour jéng ko. Te wax na si ñaari choses yu contradictoire ci affaire Pape Malick Ndour. Loolu aussi tamit c'est des éléments yoo xam dañ ko war a teg ci table bi.
Farba Ngom ak vague de soutien ñu gis.
Non, Farba Ngom, xam nga man Farba Ngom li tax ma.
Ci ay simili rek ab waxtu bi jeex.
Penn Farba Ngom, man dañ ma tëj kaso ndax Farba Ngom. Sama tëju kaso ci Farba la jóge di. Bi ñuy jàpp ji Farba bi ko annoncé mooy cour suprême xaw ma sa CENTIF bi mu waxee li mu wax. Bi CENTIF waxee li mu wax, man si lañ ma woo di mooy bi ma ne Fuuta la ñu visé, mais Fuuta visé wuñ Farba. Loolu lañ ma woo ne ma dama woote régie rek, xaw ma appel à l'insurrection. Bi ma demee dañ ne ma léegi dindi nañ loolu, waaye li nga ne Farba benn tribunal du ko jugé fii ci Sénégal condamné ko. Man de lii laa waxoon, ñu defal ma division fausse nouvelle 3 mois, ndax dama ne Farba ba àdduna di tukki du ngeen gis mukk benn tribunal bu ko condamné wala benn tribunal buñ ko àttee parce que deful dara. Loolu ma wax lañ ne ma juge yi damaa wax seen liggéey, ñu téye ma ci def ma si 3 mois sursis. Kon bu ñu bàyyee Farba sama ndam.
La nga ca Tegaatoon tamit ñu ne la da nga woote waat wàllum xeet.
Waaw, wàllum xeet bi mooy Fuuta la ñu visé. Boobu dindi nañ ko, xam nga boobu setal nañ ma, boobu juge bi relaxé nañ ko, dañu man dañu ma setal ci relax bi ci affaire ethnie boobu, appel bi setal ma wicc bee ñu condamné ma ci diffusion de fausse nouvelle. Xam nga lan mooy fausse nouvelle bi? Mooy li ma ne benn instance tribunal, benn juge du condamné Farba. Kii ñu jàpp di yóbbu innocent la, dañ ko tooñ, tooñar di ko. Lii laa wax. Fuuta ba ma waxoon nag mooy Fuuta ba tax ma bañ ma laajee devant le tribunal, dama ne Farba mooy borom Fuuta, moo yor noor. Pour man bu ma nee mbokk yi jóg leen ñu jàppale ko parce que du ñu seetaan ñu viser Fuuta, loolu lañ ma doon wax xeet. Juge bi setal na ma ci. Tey bu ñu bàyyee Farba sama ndam la. Ñu ngi ni atte nañ ma ci, tooj nañ ma. Tey su ma amoon fu may plainte, damay plainte sama tribunalu dëkk.
D'accord, alors ci wàllum justice rapidement.
Donc lii mbirum Farba moom dama ciy sant Yàlla, di ci wax alhamdulilahi rabbil alamin, siggi ci te xam ne am naa ndam ci sama kanamu justice.
Xëtu yéene kaay tey li ñu xëyee tamit ci wàllub yoon, Cheikh Amar ak Samuel Sarr tey ñoom it ci ab audience ci lu toll ci ab mbir koppar bu toll ci 2 milliards. Ñoom nag bi lépp mbir nag nee nañu ca jamonoy maître Abdoulaye Wade la woon bi nga xamante ni daal dañoo waxoon ki nga xamante ni moom mooy l'ancien homme d'affaires, l'homme d'affaires je dirais sax, di.
Cheikh Amar ngir mu daal di indi lu toll ci koppar boobu ngir mën ko jàppale ki nga xamante ni moom moo di maître Abdoulaye Wade.
Non, xam nga ñu ngi jëm ci centenaire di fête Ablaye Wade. Ñaari doomu Ablaye Wade yooyu, pour man waroon nañ trouver waxtaan à l'amiable, muy Samuel Sarr di Cheikh Amar, parce que ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk Ablaye Wade la. Ku nekk Ablaye Wade bokk na ci li tax nga yegg si fi nga yegg si fii. Pour man ñaari champion économique lañ, waruñu continuer. Ñoo bokk sëñ Saliou Mbacke tamit, ndax Samuel Sarr lu mu am sëñ Saliou Mbacke la, Cheikh Amar am lu mu am Cheikh sëñ Saliou Mbacke la. Loolu moom bu ma sañoon sëñ Cheikh Saliou Mbacke woo leen ñu waxtaan à l'amiable, parce que Samuel Sarr noonu la amee njëriñ ci mbi ci réew mi ak ci yoon wi am, Cheikh Amar noonu la amee ci réew mi njëriñ. Pour man yooyu discussion.
Coono bu yàgg.
Médiation pénale.
Depuis 2014.
Waaw, foofu moom j'aurais bien préféré ñaari waa kër sëñ Sall bi ci topp Ablaye Wade bi ñuy fêté 100 ans am. Ablaye Wade bi ñu war a dajale ñoom ñëpp, ñu war a daje fêté ndoo Ablaye Wade.
Mais nag dafa am lu ci Samuel Sarr wax de. Parce que ci boobu la coow doonte ne nañ depuis 2014 la et que Cheikh Samuel Sarr moom moo waxoon Cheikh Amar ni ko na ñëw jàppale Abdoulaye Wade ginnaaw bu mu perte pouvoir bi lu toll si 2 at. C'était en 2014. Ki nga xamante ni moom moo di Samuel Sarr nag moom dani d'accord, versement am na, waaye nee na dafa am ab acompte sur une dette bu toll ci 7 milliards bi nga xamante ni contracté par Cheikh Amar auprès de Wade.
Waaw, non, mais moo tax ma ne la, xam nga li ñaari ñooñu ñëpp ñi nga wax yëpp génnul Ablaye Wade. Beneen bi, ñoom ñëpp génnuñu xel xom, génnuñu sëñ Saliou. Moo lu mu munti xew, ñaari homme d'affaires lañu yoo xam ne ni yoonu murit lañ ci.
Maanaam daal cib tënk. Moom Cheikh Amar dafa ameloon Abdoulaye Wade nee na 7 milliards, donc 2 milliards dañ koy coppite ci li nga xamante ni moo di bor bu mu ko ameloon.
Waaw, moo tax
moom recouvrement bi képp la doon gérer.
Waaw, recouvrement, xam moo tax ma ne la ñoom ñëpp Wade fi ñëw ne day defar ay champion am. Li leen Ablaye Wade defal yëpp, Ablaye Wade tax ñu xam. Donc pour man mbir moomu comme dossier la boo xam ne xaw ma li ma xam daal mooy Ablaye Wade war na mën a tax ñaari ñooñu waruñu jàkkaarloo. Beneen bi, Serigne Saliou Mbacké, ñoom ñaar ñoo bokk kër Serigne Saliou. Ku leen xam, Serigne Saliou moo tax ñu xam leen. Ci loolu maa ngi ci woo Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu dajale ñaari njabootam yooyu ñu waxtaan. Am ci médiation pénale. Beneen bi, Bocar Samba Dièye, dama gis li ko banque bi di def muy champion. Bu ñu wootee di fete suñu champ, bu ma gisee président am projet boo xam ne nee na suñu champion la tudd, dajale ay Sénégalais pour ñu xalaat ci pour développer secteur privé bi, xaw ma côté économie, ma gis nit ñi di ko magnifier. Pendant ce temps ku mel ni Bocar Samba Dièye, ñun bi ñu nekkee xale ba léegi mu jóge ci daara ji, ceeb boo ko tuddee tudd Bocar Samba Dièye. Waaw Penda, Bocar Samba Dièye moment bi ñu ne ñu ngi jaay ay biens am, ñu ngi jël ay immeuble am, ñu ne benn banque mu ngi koy song, ndax créé waat fi ku mel ni Bocar Samba Dièye dina yomb ci Sénégal?
Déedéet.
Diggante bi ngay wax suñu champion boog sa benn champion bu mag boo xam ne fi mu jaar ba yegg si fi am problème. Beneen bi, sa yeneen champion yi ne ci kaso bi, mooy sam kii Sarr, Samuel Sarr mii nga tudd fii léegi-léegi ak Cheikh Amar mii tey, daje boobu lu leen fa tere bokk? Babacar Ngom mi ñu doon xas bërki démb, li mu def fii créé ko. Lu fa mën a def? Mais Pape Ngagne Ndiaye bi sax champion la. Youssou Ndour, war nga wax suñu champion di ko teg te Youssou Ndour gisuñu ko.
Déedéet.
Bougane Gueye Dany dem ba yeneen dëkk di ko àbb pour mu doon seen champion.
Ah, taa da ngeen jubóo.
Non, ci côté économie laa wax ak ci côté entrepreneuriat. Dama ne ci côté économie ak côté entrepreneuriat.
Ay waaye kuy génne sarax kii ak Bougane.
Non, dama ne côté économie.
Côté nga sa waaji de.
Dama ne côté économie, côté entrepreneuriat.
nga jubóo de, Bëgg nga jubóo de.
Dama ne côté économie ak côté entrepreneuriat, Bougane Gueye Dany champion la ci. Côté politique, cuune la ci. Parce que loolu man sama point de vue la. Mais dama ne champion moom mënoo ko boole. Gis nga loolu ma wax nii léegi, gis naa ci ñu woo ci suñu grand Makhtar Cissé. Sénégal yëpp di ko magnifier te loolu sama fierté la. Parce que boo amee mbokk taalibe boo xam ne Sénégal yëpp am yaakaar ci moom, ba fu ñu ko gis ñoom ñëpp seen xel dal. Sant Yàlla te taalibe bu am ndigal rek mooy waral loolu. Mais suñuy champion, président warul yëkkati loolu. Mouhamadan Sarr nekk ci kaso bi. Ba pare nga retourner Khadim Ba nekk ci kaso bi. Ak bi ñuy refinancé waat Sarr.
D'accord, Abou.
Donc pour man waruñu wax suñu champion te am ay champion yu tëdd fii ci kaso.
El Malick Ndiaye am nañu koy critiquer ci ko ci keroog conduite am ci Assemblée nationale. Ñu dafa xale la li mu doon fowee daal.
Mais Hamidou Anne nee na c'est semi alphabet la à l'Assemblée nationale. El Malick Ndiaye n'a pas le amul carrière, amul charisme bi.
Mais mais ndax njiital assemblée nag, c'est pas parce que njiital assemblée nga rek da nga war a strict, ferme.
xam nga moo tax ma ne la Non.
Ndax tamit warul di faux ak député.